Dafa fees. Sa Thiès, xanaa di ko gërëm, mais lépp Badara mi toog nii moo ko doon liggéey. Boo déggee Sa Thiès, il faut nga tuddee Badara. Bu ma ko xamee ba léegi rëccu ma ko. Naa di ko gërëm, di ko wax jërëjëf. Lépp ñun lu ñu am fii, ñoom Sa Thiès la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, moom ñooy seen cosaan, ñooy développé suñu cosaan bi. Kon ñun lu ñu mun a am Sénégal fii nii, ñii ñooy suma tiitaroo. Waaye kon di nuyoo Badara, di nuyoo Sa Thiès, xam ni ñun Casamance la ñu am, foofu la ñuy tiitaroo, foofu la ñu juddoo, foofu la ñu màggee. Pourtant loolu gis naa ko moom comportement boo xamante ni saa bu amee combat rek, buy yëkkati kàddoo rek, il faut mu tuddee Casamance. Kon koo xamante ni fi nga jógee ak fi nga cosaanoo fàttewoo foofu noonu, xanaa déplacement neexul. Benn tali dafa rëy. Ñaata responsable moo nekk fi, ñaata imam ñoo nekk fi, ñaata kilifa diine ñoo nekk fi, te gisuñ kenn ku dul Aliou Sané. Xanaa di ko gërëm loolu. Man mii mun ma ko fay, fayam da ko bàyyi Yàlla, Yàlla moo koy fay. Ñaan na ko wér ak gudd fan. Fu ñu jëm, kooku du bisam, suñu bis la. Soose yi, olof yi, séeréer yi, ñoo moomu Sa Thiès. Sa Thiès suñu Sa Thiès la, nekkul benn parti, Sa Thiès Sénégal. Kon combat bi bisi tey mun naa gëm loolu, du combat am, ñun suñu combat la. Pourtant incha Allahu ndam rek la ñu am foofu noonu. Di ñaanal Yàlla suñu papa bu baax, Père Double Less, Yàlla may ko gudd fan, yàgg suñu kanam lool. Nuyoo Omar Sakho, moom mooy Balla Diédé. Ku xam Balla Diédé, moom mooy champion, mooy le lion de Guédiawaye. Kon di ñaan soose yi nekk benn tali bi yëpp, ñaar tali, Grand Dakar, ak suñu journaliste yi, yow mi déplacé ñëw ba fii, di la nuyu, di la gërëm. Di nuyoo sama mbër bi tamit, Petit Balla. Ku xam Petit Balla xam ni man maa ko mos a tegoon combat le 14 août, région de Sédhiou, commune de Sansamba, village de Sonkokunda. Mais fàttewuma ñu may àndal, ñooy sama lépp, ñooy sama doomu ndey. Lamine jiite Fofana, ku ko gis nga gis Aliou Sané, ku gisi Aliou Sané nga gis Ansoumana Dari, ku gis Ansoumana Dari da nga gis Moussa Demba. Ñooñu awma lu ma leen fay. Boo gisee ma toll fu ma toll nii, ginnaaw Yàlla ak yéen ak sama ñaari waajur, ñooñu la. Ñii jàpp nañ ma, jàppuñu ma ngir alal, dañ ma jàpp comme ñoom moom Aliou Sané, Aliou Sané ñoo leen moom. Kon di leen gërëm, di nuyoo ñu ma dëkkal fii, Fadiane Diouf, Codé Sène, Ana Lam, responsable yu marché bi yëpp ñoo ma yaatal fii. Bu ñu ma yaatalul fii, du ma toog fii. Kon lu ma am si marché Ngelaw, nga xam ni jigéen yi, ñoom Fadiane Diouf, ñoom Codé Sène, ñoom Ana Lam, ñoo ma yaatal fii.
Asalaamaaleykum yéen maa mbokk yi. Waaw, Aliou Sané moom, li ñu xam si moom bari na, ndaxte bi ñu nekkee ak moom fii ba léegi ci marché bi, jàmm ak salaam rek la ñu woon. Aliou du Casamance rek lay li muy am yóbboo ko Casamance rek, fàtte ñu ñun ñii. Fu nekk lay dugg. Gis na marché Ngelaw li muy rëy rëy, ay làmp lañ doon kaas, lu nekk ñu di ko kaas, mu demal ñu ci ay am di jàmmam, Pape Mayel Diop, mu ñëw defaral ñu làmp yi, marché bi macha Allah, lépp ci doole Aliou, ngir bëgg président Macky Sall. Ba ku wax Aliou, mobilisation lu ne lay def ngir Macky Sall rek. Lu mu am nag, nit dañ naan loo am say mbokk nga koy njëkk a yóbbu, waaye moom it fàttewuñ ñun waa marché bi, waa marché Ngelaw. Lu baax la fi def, lu baax la fi wax. Te bala nga ne nit baax na, nga laaj ko ay mbokkam. Ay mbokkam rek ñoo ñëw fii chaque jour di wax ci moom jàmm, di wax ci ñoom salaam. Aliou lu mu am Casamance, waaye fàttewuñ ñun ñii. Te Sa Thiès mii ko seet si tey, kontaan nañ torop, parce que nit fu mu nekk mbokkam fekk ko fa. Te lii rek sag bu rëy la, succès bu baax bu rëy la ci moom. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, gërëm nañ ko lool. Aliou miit moom amuñu fayam, ndax lu nekk dañu koy taxawu, taxawu nañu fa taxawu yam. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Lu mu am, lu mu am, xalaat na ay mbokkam ak waa marché Ngelaw bi. Waaw, daa nekk xale nag, waaye nag liñ naan xale bu sa loxo setee nga mën a ànd ak i mag. Kilifa yi muy àndal te moom ci boppam, kilifa yi muy àndal, yaram ak tegginam ak bëgg lu baaxam moo tax Yàlla boole ko. Te yal na ko Yàlla gën a yóbbu ca kanam, yal na ko Yàlla gën a yóbbu ca kanam ci darajay Seydina Muhammad. Sa Thiès, gërëm nañu, sant nañu.
Merci. Préparé rek, di ñaan Yàlla rek. Chaque année, troisième jour Tabaski lañ ko doon def. Yàlla mi moom moo yoru ay programme am. Yàlla dogalul ko pour mun a nekk troisième jour Tabaski bi, feebar bi. Di ñaan Yàlla, feebar boo xamante ni ñëw na si réew mi, di ñaan Yàlla suñu Borom tàllal suñu loxo, mu jógee fii lu mu gën a gaawee. Di préparé waati le 19 octobre. Bu may préparé le 19 octobre, damay fàttaliku daaw le 19 octobre, bu may teg combat bu mag a Marsassoum, di ko tuddee le maire de Marsassoum, Seni Mandiang. Ku baax la, nit la koo xamante ni développement rek lay doxal. Quatre combats laa tegoon foofu noonu. Deuxième combat ma tuddee ko benn tubaab bu nekk Belgique, tuddee ko Eric Thomas. Di ko nuyu bu baax, di ko gërëm. Mu ànd ak équipe municipale am, jóge ba Belgique ngir man ak Seni Mandiang ak Casamance moo tax mu ñëw. Di nuyoo ñooñu yëpp, di nuyoo Moussa Camara yóbbaale ma, ku bëgg a Balla Gaye, ku bëgg a Sa Thiès, koo xamante ni tey suba sax may woo mun a Sa Thiès bu ñëwee sa place nga nuyul ma ko bu baax. Ñooñu fàttewuma leen. Di nuyoo fu ma juddoo ak fu ma yaroo, Sonko Kunda, foofu laa am, foofu laay tiitaroo. Di nuyoo suñu xalifa général Bakawsu Dafe, koo xamante ni ñun moom la ñu tiitaroo, moom la ñu toppandoo si l'islam. Fàttewuma ñooñu yëpp, ñoom ñoo may ñaanal. Xalifa général de Kabombo, Alaaji Buye Fati, sama sëriñ la. Di nuyoo El Hadj Cheikh Ibrahima Mandiang, koo xamante ni kooku mënuma histoire am ak jaar-jaaram, mënuma ko wax. Xanaa di ko ñaanal Yàlla gudd fan rek. Boo déggee Mara, seen Mara moom la. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan rek. Loolu laa am lu may wax. Balaa may lancer message, ñii njëkkee sonku combat boobu noonu ak bis boobu noonu mooy Badara ak Sa Thiès, ñoo xamante ni bàyyi nañu lépp. Autorité bu nekk gis nañ ko fii, milliardaire bu nekk gis nañ ko Sénégal fii, mais bàyyi nañ ñooñu yëpp ñëw si uyo Aliou Sané fii. Ñooñu ñoo moom bis boobu noonu, le 19 octobre. Di préparer, di ñaan Yàlla bu baax, xam ni Casamance ñoom presque ñoom ñoo moom bis bi, mais bis bi teg nañ ko loxo Sa Thiès. Ñu ngi koy préparer, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Xam ni dara tax ñuy jóg mooy développement Casamance, mooy Casamance dafa sonn, Casamance dafa delloo ginnaaw. Moomu la ñu war a xeex pour suñu njiitu réew mi, président Macky Sall, koo xamante ni président de développement la nekk. Ñi nekk ci parti bi di ko liggéey ci parti bi, ndigalam rek la ñuy def. Di ñaan tamit aussi ñi muy àndal, le ministre Arouna Coumba Ndoffène Diouf mooy sama responsable benn tali. Bu may bëgg Macky Sall, Arouna Coumba Ndoffène Diouf moo tax ma bëgg Macky Sall. Di nuyoo Garmi, koo xamante ni moom mooy Pape Mayel Diop, kenn du moom. Di nuyoo ancien maire de Biscuiterie, Yàlla na Yàlla xaare ko arjana, Doudou Issa Niass, mooy sama baay, mooy sama lépp. Ci moom laay moo ma yaru. Di xam ni bis bi jox naa ko waa Casamance, mais jox naa ko waa Sénégal. Seen doomu ñu ngi nii, Aliou Sané, seen rakk, seen jarbaat. Bëgg naa ku may jàppale, ku may ñaanal wér, gudd fan. Mais ñii toog nii ñoo xamante ni ñoom Sa Thiès ak Badara, nañ ñaanal Yàlla, Yàlla may ko roi des arènes. Moom la ñuy ñaan, nañu ko puus, nañ ko jàppale gauche ak droite. Doomu aadama loo am si àdduna, boo amul nit ñi amoo dara, mais boo amee doomu aadama rek am nga lépp. Kon nañ ñaan Sa Thiès, xale la boo xamante ni xam nañ ko fu mu war a jëm, fu mu war a jëm ñun ñoo ko war a ñaan Yàlla, Yàlla eggale ko fu mu war a jëm. Loolu laa am lu may jàllale. Xam ni bis buy ñëw nii du bisi Sa Thiès, bisi Casamance la, bisi séeréer la, bisi sénégalais la, mais incha Allah ndam lañu.
Santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Aliou nag xëy na ba ñu xamante yàggul, mais dama naan Yàlla ma boole ak moom. Dañoo ñëwoon seet si ko rek, nemmeeku ko, di ko ziar. Ñu ngi déggante, ñu ngi waxtaan ci lu bëree bëri. Kon dafa bokk ci ñun moo tax. Waaw, neex na trop, wax dëgg Yàlla. Di ci nuyuwaale Sadio, nga xam moom moo taxoon ma dem fa. Parce que tamit Niassène Joola, ku ne xam na ni dëkk la boo xamante ni jar na bàyyi xel. Dëkk bu neex la, dëkk la boo xamante ni xëy na ñu bëri xamuñu ko, waaye xëy na boo demee di nga xam lu bëri foofu. Mais demoon naa fa, gis naa niñ ma accueillir, vraiment mu nekk geste boo xamante ni du ma ko fàtte mukk ba keroog may dee. Dëgg Yàlla, kontaan naa ci ñoom trop. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak wér, gudd fan. Xam nga tey di ñaanal Yàlla Faty ak Abbas, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana.
Ndax lu bëri tey ñoom la woon, tey nekkatuñ fi. Tey li ci ginnaaw, ñi ci seen ginnaaw tey ñoom ñoo war a mën a góorgóorlu ci loolu. Mais xëy na réeroo lu ñu naan amul, ñàkk waxtaan rek am. Mais jàpp naa ni buñ toogee waxtaan dinañ continuer waat trouver solution, ñu mën a continuer station bi, ndax station bi daa am solo te daa am daa da lu baax quoi. Ndax mbokk yi fay daje rek, xamel boobu wax dëgg Yàlla amul leen lu ko gën. Maanaam lu mu defati. Waaw, comme nag moom jàmbaar la aussi, mi ngi liggéey fi, mais mi ngi bàyyi xel dëkk ba. Parce que tamit kenn ku ci nekk xam na ni fii daan doole doo nga ñu fàndi, bu jeexee dañuy dellu suñu biir dëkk. Maa ngi koy ñaanal mu réussir bu baax a baax a baax, mu dem ba mu koy tëgg Dakar, di ko tëgg ci yeneen région yëpp ci Casamance, bàyyiwul fenn. Mais maa ngi koy ñaanal aussi tamit Yàlla may na ko gudd fan, ndax tamit li muy def yombul. Tëgg làmb daa métti, bëri na frais, bëri na risque yi ci nekk, mais mi ngi gumba taxlu yëpp wax dëgg Yàlla, di continuer di wane njàmbaaram, di wane aussi cofeelam ci biir dëkkam. Loolu lu baax la, nit ku baax koy def wax dëgg Yàlla. Place bi moom dañuy ñaan rek mu gën a évoluer, parce que maa ngi koy ñaanal Yàlla aussi mu am fu ne place, parce que loolu mooy opportunité bi. Te kenn ku ci nekk foo tàmbalee bëgg nga mu yaatu, bëgg nga mu jur yeneen place. Maa ngi koy ñaan place bi bëri Dakar ba bëri Casamance aussi, ndax lii moom liggéey jaamu Yàlla la, te góor Yàlla rek mooy sabablu di góorgóorlu ci liggéey yenn yi. Ndax moom liggéey lañ ko xamee, ah liggéey lañ ko xamee, xamee ñu ko caaxaan, xamee ñu ko yenn yi. Ñu koy ñaanal Yàlla dafa ko jàmm rek, Yàlla fulal ko lépp ci lu mu bëgg ci barke Alxuraan. Waaw, trouvé nañ solution ci benn combat muy maag Garga. Waaw, loolu nag peut-être dañuy bàyyi bu ñu jullee ba pare rek, ànd ceeg mbokk yi ak staff yi ak am ni jàmm yi ak samay mbokk, samay xarit yëpp ak waa Casamance bi yëpp wax dëgg Yàlla. Ndax loolu noonu lañ daan préparé suñu combat aussi, noonu la ñuy delluwaat préparé suñu combat. Mais am nañ combat, ñu ngi koy waajal comme ni ñu ko daan waxee rek, ci fair play, ci ngor, ci ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam. Waaw, am na différence ak yeneen tabaski yi, parce que tamit mbas bi fi am aussi tamit Yàlla na ko Yàlla dindi. Te xam nga suñu réew moom Yàlla dimbale nañu ba kenn ku ci nekk da nga bëgg sa morom. Gannaaw suba la tabaski, tabaski moom ñëw na ba pare, mais nañ santaat Yàlla baax ñi ñu ko fekkee, ndax amoon na ñoo xamante ni fekkee woon nañ ko mu fekkee duñ ko. Amoon na ñoo xamante ni ñu ngi ko bëgg a féete ci biir kër yi, tey ñu ngi ci kaso yi, ñaan Yàlla génne leen ko. Am na ñoo xam ne bëgg nañ ko féete, ñu ngi ci hôpital yi, ñu ñaan Yàlla yëkkati leen. Kon ñun ñi nga xamante ni ñu ngi ci jàmm bay tala toog di tabaski, dañ seetaat Yàlla baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla aussi tamit ñu fekkee ko ay at te ñu tal ko fekkee ko, poos yi tamit fekkee ko, ndax ku ne xam ne góor coono la te tabaski ci bëri na fere. Mais sant Yàlla baax a baax a baax, lépp luñ ko wee ci loxo Yàlla rek.
Ci lan ngay tëj?
Waaw, di santaat ñëpp, di nuyu ñëpp, Casamance bi yëpp, Aliou maa ngi koy remercier baax a baax a baax, parce que tamit gis nañ coono yi muy daj ci yenn yi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla woyofal ko lépp. Badara bi ma àndal seen site bi tamit maa ngi leen di nuyu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën a yaatu ba lépp li ngeen ci séentoo Yàlla suñu borom teg ci loxo. Merci.
Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, assistance bi, di nuyu Alioune Sané, moom doomu Casamance la aussi, Sa Thiès tam doomu Casamance la. Ñoom ñaar moom mu nekkoon ci benn association boo xamante ne dañ doon jàppale Balla Gaye ak Sa Thiès yëpp. Après bi ñu xamante ci la loolu yëpp am, loolu moo waral ñu déplacé wu ñëw ba fii daal, di ko ñaanal li mu sumb Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, te Yàlla aussi gën koo booleeg doomu Casamance yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci benn loo xamante ne nii bëgg-bëggam la. Aussi moom tam muy ku baax, ku bëgg a développer Casamance. Te ñun tamit aussi ñii di ay doomu Casamance, kon il fallait que ñu jàppale ko, assisté ko ba loolu am. Incha Allah Yàlla dina ko def daal. Ñun daal lu mu duggati ñu ngi ci bu soobee Yàlla. Nit ku baax la.
Mbokku téléspectateur TV Scoop, tey ñu ngi fii Bentali, plus précisément marché Ngelaw. Marché Ngelaw foofu la ñu nekk nii. Fu ñu nekk nii mooy cantine Alioune Sané. Alioune Sané ñëpp xam nañ ko ci Casamance, même fii Bentali. Alioune Sané nit la boo xamante ne vraiment développement la xam. Lépp loo xamante ne fi muy liggéey foofu la ñu nekk nii, place bi, lépp lu mu am fii da koy yóbbu à la base quoi, mooy Casamance, dem jàppale jeunes yi Casamance yi. Alioune Sané tey dafa am ay gan bu rëy yoo xamante ne ñooy jógee Géejawaay, ñoo sol seen dàll ñoo fii, koo xamante ni ñu ngi koy woo Issa Thiès ak xaritam, ñoom ñëpp ñoo nekk ni, ñoom ngeen gis ni place bi, ñoom ñoo togg ni. Tey ñoom dañoo ñëw maanaam di ñëw seeti seen xarit yi Alioune Sané. Alioune Sané kenn umpawul kan mooy Alioune Sané fii ci Casamance ko.